8 novembre 2025, waaye y aura surtout un après 8 novembre 2025. Pastef bi ngeen xam yéen, miin ko te musul dem nag, waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu àndloo nag yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre. Te à partir de 8 novembre nag, bu dee Pastef bi muy nekk opposition la meloon ni mu mel, tey Pastef nekk ci pouvoir, dinañ wane ni Pastef googu li mu amoon te téye ko ba mun a jàkkaarloog jaaykatu doole, boole kook li mu téye tey ci li ko Sénégalais yi dénk, loolu mooy soppi Sénégal ba faw. Loolu tax ñu woo leen foofu. Bés ba nag dinañ ci waxtaanee lu bëri, waaye mun naa leen ci limal ñetti pàcc. Incha Allahu dinañ fa waxtaanee état, ndax yor nañ ko un an et demi, lu bëri xew na fi. Du ma dugg ci détails yi, lépp ñu ngi koy defee ci bés ba. Dinaa leen jagleel waxtaan bu xóot bu yaa ci état ak li ko wër yépp nag, ci bépp fànnu état, la cay dox, la ca doxul, lay gàllankoor, li ñu def, li ñu war a def, lépp dinañ ci waxtaan. Ñaareel bi, dinañu waxtaane politique ci anam gu yaatu. Ñetteel gi, dinañu waxtaane parti bi nga xam ne moom la ñu bokk, muy Pastef. Te ci ni ngeen ma xamee ba taamu ma, mooy waxtaan gi dina doon waxtaan goo xam ne dina lalu ci dëgg, dina lalu ci transparence, dina lalu ci waxtaan goo xam ne du ànd ak ay nëbbante, ay làqwante, waaye dina doon waxtaan boo xam ne buñ fa jógee, kenn ku ne di nga xam à quoi en tenir. Te gëm naa ni buñ fa jógee, lépp day changer ci perspective yi. Moo tax bu ko kenn raté. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.